Alhamdulillah la ñuy njëkkee tey, ndax image bi du doon lenn lu dul image uk cant. Li ko waral nag dina leer tey ci biir émission bi. Jërë ngeen jëf mbokk ci internet Allô Sénégal, 100% cant la sëriñ bi woote tey. Gis ngeen image bi, ndax sëriñ bi dafa am ci lu mu jóge war cee delluwaat file ki fan. Mbokk yi, ñenn rek laa ñee mooy ci fan yi ñu jëm ku ci jëflanteeg sëriñ Cheikhouna Diop. Gis ngeen image yi, jóge na ci xalwa, sarax yi mu war a génne ngir duggaat ci xalwa mi ngi nii. Werante nag gis wala sax weddi gis da cee bokkul. Yéen a ngi gis image yi. Tey dinañ waxtaan ak moom, ndax dama fee gis image, gis mu tuur deret, saraxe ndawal lu bari. Ma gis tamit saraxe fruit bu baree baree bari, saraxe mbiskit mu baree baree bari. Lu ko waral tey dinañ ci dikk tey. Lan moo waral sarax yooyu noonu? Ndax xalwa bu ne dafay laaj sarax, wala sa xalwa bi nii dafa spécial moo tax mu dajale loolu lépp ngir sarax? Aajooy jaam yi ci sarax la koy fajee, waaye à distance mën na cee tukkal jamono. Moom Serigne Cheikhouna Diop. Li waroon nag gëj a génn bi du lenn, li waral jafe bi sax, wala sax li waral ñu bari doon kaas lan moo tax sëñ bi mënatuma jot ci moom, loolu lépp dakk na. Waaye ndax sëñ bi génnaat na ci xalwa, santaat Yàlla war na jaam yépp. Sëñ Cheikhouna Diop dama ko indil tey ay dossiers yu baree baree bari, te tey dina leeraat. Dama gis Amadou Ba ñu samp ko, te sëñ bi waxuma woon loolu. Ma ni ko sëñ bi, loo ma mës a wax gis naa ko, waaye danga maa waxul woon ni Amadou Ba la Macky Sall di samp. Mu ni ma kaay ma wax la li waral loolu. Moo tax tey dinañ waxtaan ak moom ci coow li nga xamante ni jug na ci réew mi fan yi. Ahmed Ciss génn wax loo xamante ni warayaadu billaahi, Yàlla nañ ci suñu borom sax jéggal ci wax jooju ñun ñëpp. Waaye sëñ bi dinañ waxtaan ak moom ci ni mu gisee màggalu Touba gi nga xam ne weesu na. Sëñ bi di ko waa Touba, dëkk Touba, gis ni ñu màggalee, gis tëgg yeeg ndënd meeg lépp mu gis ko ci biir dëkkam bi, gis tamit mbënd meeg yépp ci biir dëkkam bi. Dinañ waxtaan ak moom sax ci match Sénégal Algérie bi, ndax sëñ bi ku ko xam-xam ni saraxu buy moo ko yor, ku ko xool xam ni sarax wuy gañe match, ndax Coupe du monde ba Coupe d'Afrique ba yépp dañuy ñëw mu ñun ñu def leen lii, def leen lee, yi ngeen gis ni match bi résultat bi lii lay demee. Te ba léegi looloo ngi fi nag. Moo tax ci la ñuy jaar jox sëriñ Cheikhouna Diop mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nooy nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunum nuyu ak sunum ziyaar nag ñaanal kilifa dëkk bi muy xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, mu yàgg fi lool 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 tànn ku wér. Di ko ñaanal itam sëñ Amdi Moodu Menda Fall, di ñaanal itam sunu wasila sëriñ Xamsatu Mbakke Ibnu sëriñ Sohaybu, Yàlla defal ko tawféex ak wér. Noonu la ñuy ñaanal itam gépp kilifa diine, képp koo xam ne yaa ngi bëgg baat ashhadu an laa ilaaha illallah, noonu lay ñaanal tawféex. Di sant bu baax itam taalibe yi nga xamante ne si daloon nañ ci kër gi ci màggal gi, ak wëllëre yi nga xamante ne si daloon nañ fi, ak ñi nga xamante ne si xam-xam rek a ñu boole ñu dem bay dal ci kër gi ci màggal. Ndax man boo gisee sama kër màggal muy xumb ak di fees, bari waana ku fi dal bu dul sama taalibe, ñaan moo ñu boole. Te ñi nga xamante ne si ñaan moo ñu boole ñu fi dal, ñu ëpp sama taalibe yi fi dal. Ndax taalibe yi taxuñu ko bari lool lool. Waaye nag ñu baree bari soppe yi nga xamante ne si dañuy jëflante ñun ci wàllu ñaan, maanaam dem ba mujj jàppante ñun kóllëre goo xamante ne si ñun sax daf ñuy mujj yéem, loolu moo ëpp doole. Su ko defee ñooñu ñëpp itam ñu ngi leen di sant. Am na ñoo xam ne seen alal lañ indi joxe, ñii indi nag joxe, ñii indi fruit, ñii indi lu ne loo xalaat ci xeeti bernde rek wóllëre yi indi nañ ko. Waaye noo ngi sant bu baax a baax waa daayira bi, di leen ñaanal ñoom it tawfeex ak taysir, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah la ñu wax bi ñu jotaatee ci jëmm ji, ndax xalwa bi mu duggoon yàgg na te métti na itam. Laataa mu caa dugg wax na risque yi, neewoon na bëri na ñoo xamante ni buñ ca duggee seeni bakkan wala sax bu ñu génnaatee wér-gi yaram bi du demee noonu. Bañ ko gisee ci màggal gi mu nekk en forme, lañ ni sëñ bi li mu àndal. Ci li nga àndal la ñuy dikk, ndax néewaana nga seetal nit te néew la doo nit. Sëñ bi ni ngay seetee yéeme gi mu yéeme tax ba ñu bëri di ci saalit. Ñii naan la dangaa yori ay rawxaan, ñii naan dangaa yori àndandoo, ñii naan dangaa yor lu ne. Sëñ bi dëgg la am na loo àndal, waaye xeetu seet gi ngay seet sëñ bi ba koo seetal gis ko.
Waa sëñ Lamine, man seet bu ma ciy wax ñaare damay bëgg ki may seetaan Mu dellu seetaan vidéo yi nga xamante ne si maanaam def naa ko ak yéen bu baax a baax. Ñu gis li ma waxoon nit ñi ci mbirum seet, ndax am na wala amut. Ñu gis maanaam yi nga xamante ne si yàgg naa ko wax nit ñi tey seeguñ ci. Su ko defee su boobaa lii may wax ni ci nga koy door mën a gëm. Ndax man Lamine dama laa waxoon ne Yàlla daa dogal képp koo xamante ni si seetal naa la. Billaahi wa rabbil kaabati, kàddu gi faw ma dégg ko ci yow. Muy ba ma dalee seetlu ba tey, wax ju leere nii maa ngi koy door a dégg. Ba ma dalee seetlu ba tey maa ngi door a xam ci sama bopp lii. Ba ma daree seetlu ba tey ku ma seetal jële ci tempsam nii nga ko jëlee mosuma koo gis. Ndax dama laa wax ne seet man du ma ko yàkkamti. Tax man damay seetal nit ki ci biddiwam buy daw ci bëccëg gi. Seetalaat nit ki biddiwam buy daw ci guddi gi. Fi mu ne yii saa ma seetal nit dem ba ci guddi gi ma seetalaat ko mbir yëpp dëppoo, waaye yii saa nga seetal nit du dëppoo, te yooyu yëpp liy wane fii ndax biddiw bi li muy àndal bëccëg gi mën naa bokk ak li muy bañ a ànd, li muy àndal guddi gi. Yooyu nag xam-xam la yu ruqe yoo xamante ne si sëriñ bu yu woyof yi mënuñu koo xam. Man sax duma bëgg di wax dara ci sama mbokkum sëriñ. Waaye dafa am seet yu woyof yu ma gis gaa yi di ko seet yoo xamante ne si ak seet romb na foofu. Ndax seet bu tayel, ndax seet dafa nekk loo xamante ni si dama la wax ne mooy bànqaasub ñaan bi gën a mag. Mooy bànqaasub ñaan bi gën a mag. Nit nga xam ne nit ki bu feebaroon dem hôpital, bu àggee bala ñoo def dara caw yaramam, danañ jël machine yi seet ba xam lan moo nekk ci yaramam ba noppi. Ndax la nit koy jàpp ne moo nekk ci moom mën naa bañ a bokk ak la nekk ci moom. Noonu itam la demee ci xam-xamu baatin. Nga xamante ne si nit ki itam su ñëwee lim jàpp ne mooy mbiram, nga xam ne loolu lañ ko yàgg wax, mën naa bañ a bokk ak li nga xamante ne si mooy mbiram. Ndax Lamine dama laa wax ne ñu baree baree bari wallaahi lancim dañ leen a réeral. Su ma gisee sax ñu ci bari nii dama leen yërëm. Ndax yi saa ngi gis nit tëju, lu mu yaakaar mu yàqu, di xaar dara mënu cee jot, di wax sëriñ bu ne ñaan lu naa fa, te xamul ne daa gisagul sëriñ bu ko seetal seet gu leer. Sëriñ li gën a jafee ci sëriñ mooy seet gu leer, Mouhamadou Lamine. Moo tax man la saa bu ma seetalee nit, dama la wax ne nit su ma yónnee turam, turu yaayam, yónnee ma date de licence am, waxuma nag bi nga xamante ni si moom la juddoo, waaye bi nekk ci kayitam. Ndax nañ bàyyi xel ne doomu aadama, date de licence bi nekk ci kayitam mooy dox ci mbirum rawxaaniyam. Ndax bi nga xam ne folli nañ ko boobu lan la ci mën a defati? Bi nekk ci kayit yi mooy bi nga xam ne moo ne ci carte d'identité bi, ne ci passeport bi, ne ci ay kayitam, boobu noonu mooy dox. Ndax boobu su nekkoon ne dañ koy fal wala ñu koy folli wala ñu koy joxe passe, ci kayit yooyu la ñuy sukkandiku. Kon faw boobu nga xam ne mooy jugement bi, boobu la ñu mën a xool, mën a xam doomu aadama lan moo nekk ci mbiram. Waaye booy xool bu njëkk ba rek da ngay juum, ndax booba dee na wett, ndax booba fëlatut, folletut, doxalatut dara. Kon loolu ba fi mu ne bari na ñoo xamante ne si ba tey xamuñu ko, te lii ma la wax nii rek xam nga ne ak ràññe la goo xamante ne si ñu baree bari ràññewuñ ko. Nit ki bul jël date de licence am, chiffre am bi nga xamante ne si moom la juddoo, da ngay jël chiffre bi nga xam ne moo ne ci kayit yi. Nga xam ne tey bu demoon di ñaani kayit, ci foofu la ñu sukkandiku pour man koo may. Su doon sàkku ji liggéey, ci foofu la ñu sukkandiku pour man koo may. Su doon jeexal ab liggéeyam, ci date yooyu la ñu sukkandiku pour mën a jeexal ab liggéeyam. Kon date de licence boobu mooy fal, mooy folli, mooy def, mooy dindi. Kon boobu mooy bu baax bi. Su ko defee itam noonu lay demee ci ma ne la Lamine, képp ku Yàlla dimbali ma seetal la sa mbir, wax la sa biddiw, wax la tabixa bi nga bokk, wax la sa saraxu biddiw, wax la sa saraxu rab, wax la sa malaakam kaw góor la am jigéen, wax la sa malaakam suuf, wax la sa saraxu malaakam suuf, génne la sax ban peru jaaro nga war a takk. Ndax loolu ci malaakam kaw lañ koy liggéeyee. Ndax gis nga doomu aadama mbiram ni muy soppi ko, loolu ci kaw asamaan si la. Malaaka mi nga xam ne moom la dëppool ci kaw asamaan si, loolu mooy soppiku mel nii tey, bu subaa mu mel ne, bu subaa mel nii, bu subaa mel nii. Ndax asamaan si tey malaaka moo ci ne ak bu aayee na muy mel. Am na malaaka moo xam ne bu aayee asamaan si day weex tàll. Am na moo xam ne bu aayee asamaan si day bula. Am na asamaan soo xam ne bu malaaka moo xam ne bu aayee asamaan si day ñuul kukk. Am na woo xam ne bu aayee day rax, day am vert, blanc, noir. Noonu la tëddee nag. Yooyu nag boo gis mel ci ne dafa am malaaka moo ca aaye. Nit nga xamante ne si samsu day aaye, marix day aaye, otaarit day aaye. Noonu la biddiw itam di, maanaam noonu la weer itam malaaka yi di aaye waate ci noonu. Gis nga itam noonu la demee waat ci malaaka yi ci biir suuf, nga xamante ne si ku ci ne day aaye. Fi mu ne mbirum nit daa tàng wala daa sedd wala bu duggee ci dara da yomb, loolu ci biir suuf lañ koy mën a xamee. Fi mu ne am na malaaka moo xamante ni si bu aayee lu suuf si tooy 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 naaju day tàng. Bu doon noor, bu dee nawet, faaw naaju day tàng, boo tegee sa tànk mu lakk la. Am na malaaka moo xam ne ci biir suuf la nekk, bu aayee bu doon nawet bu doon noor faw suuf si day sedd, ndax kooku ay mbiram daa sedd. Am na malaaka moo xamante ni si su aayee faw maanaam suuf si day digg doomu, day mel ne lu xaw a tàng, mel ne lu xaw a sedd, nga xam ne ñaari version la lay indi. Léegi nag yooyu noonu dafa nekk yoo xamante ni si doomu aadama bu ci ne daf cee war a ràññee bu baax a baax moom ci lan la ci bokk. Loolu mooy li nga xamante ni si mooy doxal mbirum nit ki ak di ko taxawal, mooy seral mbirum nit ki ak di ko tàngal.
Ci lay xamee itam ban peru jaar la war a takk, ci lay xamee ba xam sarax góor ak sarax jigéen ban moo ci gën ci moom, ci lay xamee itam sarax lu tàng ak sarax lu sedd lan moo ci gën ci moom. Kon su ko defee yooyu seet li ma ci yoro ci sama bopp bi, bu ma ci doon développé du kii, waaye dama laa wax ne wallaahi wa rabbil kaabati, borom nday ju liggéey dëgg moo may seetloo. Nit mën na maa seetloo ba noppi nii amul tawféexi ma war a xam mbiram, daf may romb jàll.
Après dinañ dikk nag ci peru jaaro ba nga ma joxoon, xaw ma yaa ko jëlaat, xaw ma daa demaat, loolu dinañ ci dikk ci maag yow. Mais sëñ bi, am na loo xamante ni xam-xam la, te bu ñu réew mi demee ba ràññee ko sa jëmm jee tax. Bëri na ñu doon wax ci wàllu nopp ci réew mi, la ñu yor dëgg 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 yaa leen ko jox, ndax da ngaa génn ci réew mi, dem ci bitim réew, dem fu sore sore, dem ci dëkk yu bari ngir jël si, ngir jëlee fa nopp bu dëgër. Nopp bu dëgër bu amee ci réew mi yaa ko fi indi. Moo tax mënuñoo waxtaan ak yow te dugguñ ci wàllu woowu.
Waaw, dama laa waxoon ne la nopp tur wi dafa yomb, baat bi neex a wax. Waaye wallaahi ku ko yombal rek naru la ko defal. Yi saa gis ku naan la seet ak noob moo gën a yomb, déedéet, xam-xam dara lu ci yomb amul. Lu la ci waay yombalal rek du la ko defale nam ware, waaye li nga xamante ni si nit ki dala koy defal ca nam ware, billaahi du yomb. Moo tax man la noob, wallaahi wa rabbil kaabati, lii may wax sama bàmmeel laa taxaw di ko wax. Yor naa ci secret boo xamante ni si ku ma ko liggéeyal fi ma taxaw di la ko defaral, am naa taal bu may taal, bu ma ko taalee ba mu tàkk, ma jël saafara si sotti ci kii bi, balaa doom bee sedd ndaw si woo la. Moo tax man yi saa sax nit woo ma, ma naan ko nopp 24 heures laa lay defaral. Baat boobu damay bañ a wax nit ki luy dañ, moo tax ma di ko wax. Mais man su ma jëlee sa mbir ba tàmbali koo defar, diggante bi du mat loolu te déggoo ndaw si wala ndaw si déggul jëkkëram. Dama la wax ne ñaar ñoo xam ne dañoo wanante gannaaw, moo xam jëkkër lañ ak jabar, wala ñaar ñu doon liggéey ba càgg seen liggéey yàqu, wala dangaa bëgg am looy sàkku ci ay nit ñu bañ, wala dangaa bëgg a dij sa soxna. Xam nga soxna loxoy neen yoru ko, jëkkër loxoy neen yoru ko. Gis nga sëy dañ koy dëj. Gis nga nopp lu yomb la. Gis nga nit moom bu xasee jugee kër ndeyam ak baayam ñëw di la sëyal, bàyyi ñëpp, bëgg na la. Kon lan moo tax ngeen am ay problème ba du ngeen déggoo ci ay kàddu? Mooy da nga koo dijut. Kon jigéen dañ koy dëj. La gis nga bi ñu nekk ci daara ji lañ daan def, nga xam ne buñ ko defalee ab donga buy daw dootul daw, xelam sax dootul mën a génn ci daara ji. Ñu koy def di ci dëj ab dof, na ma Yàlla baal, mooy nit koo xam ne daa wérul di dox di dem, ñu mën koo dëj ba nga xamante ni si loxo yi dootul jóg ba noppi tànk bi dootul sori. Noonu la amee jigéen ci jëmmam, ñu mën la koo dëjal ba nga xamante ni si maanaam du génn te tàggu la, du wax say ndigal ci jëmmam du ko caaxaane. Ñoom doonte ñaar lañ wala nangam ak sëy ba loolu tàng-tàng, te loolu maa la ko wax. Kon loolu xam-xam la yoo xamante ni si dafa am. Waaye nag li may faral di wax, gis nga doomu aadama lépp lu muy wut te gisul ku ko man lamin, billaahi wallaahi pour mu am ci lam bëgg du yomb. Waaye wallaahi wa rabbil kaabati, bépp doomu aadama boo xamante ni si Yàlla da koo dimbali mu am la muy wut ba tasee ko ko man, nee woon naa la dana mel ne ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wét li tëjal bunt bi du leen fen. Wallaahi wa rabbil kaabati, noob dama cee yor secret boo xam ne saa bu ma nit wooyee di ma ko def loolu, li may njëkk a def mooy bëgg. Te dama laa yàgg a wax ne li ma ci gën a soxla mooy ki nga xamante ni si daf ne ma man kat suñ seexu naa boo bëggee dëgg-dëgg man daanaka dajal naa réew man, wër naa fu nekk, li ma bëgg mënuma ko am. Damaa dem sax ba ne sëriñ si mënatuñ ko. Yàlla sax bu mu ne ma ci yow nag laa koy mujj defee, ci yow laa koy mujj bàyyee. Wallaahi wa rabbil kaabati, dama naan ko képp koo xamante ci man nga koy indi, ndax la ma ko cay defal. Man bu may noobal nit du ma ko yen genn de, damay xool mbirum waa ji wala ma xool mbirum ndaw si. Gi nga su nekkee ne daa dëgër bopp, 12 laay teg ci kawam, te 12 yooyu benn bu ma ko ci yenoon dong doyoon na ci mbiram. Waaye damay boole lépp def ko ci, nga xam ne li nga bëgg kut ko kut su ko deful dootul nekk jàmm. Man am naa nopp goo xam ne su ma ko liggéeyalee nit ba defar ko ba tàngal ko ba mu tàng, ba defar tasxiir gi ba upp ko ba mu tàng, gis nga ndaw si su tëddee wala góor gi tëdd te woowu la, xalaat la ak yaram wuy metti lay fanaan guddi googu, ay nelaw mënu cee neex. Waaw, loolu dama koy liggéey, ndax dama laa waxoon ne la xam-xamu nopp dama koy gëstu ci réew mi ba tàyyi ci génn dem ba bitim réew di ko gëstu.
Ngir am bu dëgër.
Bu yàggul bi ñu waaj a màggal dem naa Guinée. Di fa am lu ma fa doon gëstuwaat ci xam-xamu nopp. Waaye am na ñoo xamante ni si ba ma àggee sax maanaam dañoo yàkkamte woon man ma yegg si bañ gëstu ko ci man. Nga xam ne damaa demoon di jàngi far àgg di jàngale. Ndax te loolu xam-xam rek moo koy waral. Ndax dafa am góor goo xamante ni si moo ma joxoon ñetti secret, Yàlla dogal góor gu noppalu. Te ba mu fay dem doom ya tëluñu woon yooyee. Ba mu demee ba jóge fa nag yooye di leen sonal, ñu bëgg a tàmbaliwaat loolu. Ba ma fa demee di laaj góor gi, ñu daan ne waaw kay yow mii dañ la doon wër te mënuñu woon a gis. Nga xam ne bari na ci lu góor gi yoroon daan ko doxal muy secret yoo xamante ni si ñoom xamuñ ko woon, maa leen ko leeral.
Jala maanaam yi nga xamante ne si góor gi da ko doon liggéey, xàmb yi nga xamante ne si ñoom xamuñu woon luy sarax xàmb yi, yooyu yëpp man maa leen ko wax ñu koy def. Nga xamante ne si bu ma fa yeexoon a dem, ñoom ci ku ci ne ay rab dana la sonal. Waaye fi mu nekk nii ba ma demee leeral naa leen mbir ma, ku ci ne ma leeral la nga war di def, ba nga xam ne ñoom ñëpp dañoo man di nekk ci jàmm. Nga xam ne da àgg nañ ci ne ma dangaa waroon a toog fii ñu lay fay nga yor yëfi góor gi. Man leen waaye nag dama bàyyi ak njaboot ci réew ma. Te loolu xam-xam mooy toll foofu. Day am yoo xamante ne si man du ma bëgg sax di ci sori, ndax gis nga booy wax billaahi dañ lay jàppee kuy ndamu wala kuy def comme yi sëriñ si def naan sëriñ sépp nangam. Man du ma ñooñu. Barke Cheikh Ahmadul Xadim, man fen jomm naa koo def. Ndax dama ne la man damaa regg démb tey door a ñëw. Man alal du ma ci, dama laa wax ne Lamine, man du ma fen, du ma wuruj, du ma lekk lu lewut. Ba ma dalee toog fii ba tey, yaa ngi nii, maa ngi nii, amul nit ku mas a taxaw ne la seexu naa lam ma defaloon gisuma ko, déedéet. Mukk. Man amul client bu ma mas a kalaame kenn. Ndax man képp ku ma mas a jëflanteel, teg naa ko ci bànqaas yoo xamante ni si biir nen la, kii ku jub la, kii ku dëggu la, kii ku bañ ku ko yab la. Ndax man damaa bañ ku ma yab, damaa naqari jaret. Moo tax maanaam bëgguma ab client di ma sonal ci dara. Moo tax bu ma la waxee yónneel ma defal la, barke Cheikh Ahmadul Khadim, boo yónnee li may njëkk a def mooy tàmbali sa mbir.
Mais 2 weer a ngi sëñ bi am loo xamante ni mënuñ ko fee fekk. Heure bu ñu ñëwee jeex na, heure bu ñu ñëwee jeex na. Ba sax liggéey bi dama naan da nga koo taxawaloon muy wàllum produit kattan yi. Néew kattan dem nañ ba produit yi loo ci defar du doy. Tey nag am nañ njort ni dina fi ne.
Waa pommade bi mi ngi fi. Yaakaar naa sëñ Moussa bu dawalee foofu loxoom dana xam ne yi ma ci defar bari na. Am na yu nekk foofu ca wet gële nele. Su ko defee maanaam pommade boobu dama laa wax ne lu ma ci ca wàllaanee la nekk ci gannaaw téere yooyu. Su ko defee maanaam dafa nekk pommade boo xamante ni si boo ko gisee ci suuf ci walis wi. Su ko defee dafa nekk pommade boo xamante ni si boo ko gisee da nga koy xeeb. Mu ngi noonu ci kaw waa. Gis nga pommade baa ngi nii. Gis nga lii su ma ko defaree lem la, li ma la ciy jox boo ko gisee da nga koy xeeb. Da nga naan lii naka la ma mën a fajee. Waaye wallaahi lii boo ci jëlee lu tuuti diw ko ci sa bopp awra, doo ko diw nag ci awra bi, ci bopp bi rek nga koy diw. Wallaahi wa rabbil kaabati, lu mu gàtt gàtt mën ngaa sëy 35 minutes jàpp 40 te doo daanu. Te barke Xaadimu Rasuul, gis nga bu fekkee ci yow néew kàttan wala sidit yu dellu daf koy dindi. Am na sunguf su ma koy booleel soo xamante ni si sunguf si lépp lu mu fekk, ndax day am ñoo xam ne li leen yóbbee néew kàttan seen mànniwu moo formé wul. Su ko defee mànniwu mu ñàkk a formé moom itam day waral nit ki néew kàttan. Su ko defee nag sunguf soo su ma koy jox day raxas lépp loo xam ne daa nekkoon ci biiram te bokku ci. Bu nekkee waa ji daa amoon hémorroïde nga xam ne moo ko tee lekk, ba wala hémorroïde moo jàpp biir bu daw wala ndoxum siti wala yooyu, day raxas biir bi ba mu set. Man ni ma amee garab goo xam ne day raxas lépp lu nekkoon ci aw yaram ci kaw ba mu set, noonu laa amee garab goo xam ne day raxas lépp lu nekkoon ci sa biir te bokku ci. Dama dul bëgg a guddal ndax da bi ngeen ñëw fekk ngeen fi ay gan tey, kii gi xaw naa xat ci man. Moo tax may bëgg sax ñuy tënk jotaay bi, waaye pommade bi li ma waxoon laa ciy wax. Heure bu ma ko defaree du taxaw. Waaye dama ne la ki ma ci gën a soxla mooy ki nga xamante ne si daa ñëw ma jox ko mu isin ba noppi, ba xam njariñ li ba noppi door a fay. Moo ne la itam boo soree, bu la neexee yónneel nit mu ñëw wutal la ko. Wa ilaa bu nekkee ne mënoo yónnee, boo ñu yónnee ci jëmmam liñ la wax boo ko gisul, barke Xaadimu Rasul boobu dama ne la man lépp lu may jëflante nit boo ko gisul boo wooyee lam ma joxoon ma delloo ko. Ndax man li may def dama koy garanté, ndax man lu may làmbatu du ma ko defaral nit, man lu ma am yaqin rek laa liggéeyal nit.
Moo tax nit ñi songandoo ko, nit ñi wóolandoo ko ci liggéey. Bari na ñoo xamante ni nag ku ñu xam fii lañ koy indi. Len na ko waral, dëgg la ñàkk na jot, waaye bu xasee ba am jot ba sa ba jublu ci sa liggéey rek nga xamante boroom xam-xam dëgg am na. Te li ko fi teg nag mooy défendre xam-xam, waaye nag xeex ñi nga xamante ni dañ naan sëriñ amul. Sëñ bi, ci loolu la ñuy jàll ñëw ci Amadou Ba. Li tax ma njëkkee ko nag mooy lu mësaan a xew ci réew mi fekk na nga wax ma ko, waaye Amadou Ba danga maa waxul woon ni Macky dina ko teg ci kanamu Bennoo. Sëñ bi, da ngaa gisul Amadou Ba wala lan moo xaw wala lan moo xew?
Boo delloo ci gannaaw, dama laa waxoon ne suñu réew mi de 2024. Ki ko yor santul baax. Ndax moo tax man bi ma gisee Macky Sall samp ko, man ree daf maa jàpp. Ndax man jàppoon naa ne lum gàtt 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 Macky Sall am na ñoo xamante ne si ci xam-xamu baatin man nañ koy wax ki ëpp doole ci mbiram. Te Yàlla xam na ne ñim bàyyee ëpp doole kii mu jiital.
Amadou Ba ci biir Bennoo am na ñu ko fa ëpp doole. Ci baatin daal.
Ci baatin, ci mbooloo, ci mystique bu baax a baax. Ñoo xamante ne si seen biddiw moo gën a fenq biddiwu Amadou Ba.
Kon lii est-ce que du piège?
Waa dama leen a wax ne man ay élection laa gëmul ne La 25 février dana am ci réew mi.
Sëñ bi, xam nga lii du guléet nga koy wax, ndax ne nga le 25 février bi ñu jëm am na lu ci ñuul.
Ah, borom ki nekk ci réew mii de moom, waxoon naa leen lim nar waxagu ko. Te dama ne la ñii ngeen gis nii ñëpp ay pion lañ rek yoo xam ne dañuy jaar ci seen kaw nii. Ah waaw, loolu man am na yoo xam ne damaa dem ba samay kilifa tere ma yenn wax yi sax, moo tax tey du ma bëgg di bëtt ndigal.
Nga ni bennoo bëri na ci ay ñoo xam ne ay pion lañ.
Am maanaam ñii fi ne. Ñu teg leen. Ak ci ñi nga xamante ni si dañoo jóg daal ne dañuy dem ber seen parti bopp, yooyu yëpp ay deal la, ay pion, waaw.
Aly Ngouille Ndiaye dem na, Mame Boye Diao, ñëpp.
Yooyu yëpp lu ñu waxtaane la rek. Yooyu yëpp dañ ko waxtaane. Buñ sampee kii, yow yaay reculer, yaay dem beru fee, ndax yaa war a nekk leader bi. Yooyu yëpp ay kii la, ay pion la rek. Waaye li am dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Ki nekk ci réew mi waxagu ko.
Macky daal waxagul lim nar.
Waaw, fi mu nekk nii daal premier pas la teg pour xool.
Allahu akbar.
Waaye janost gi na xool na, xam na ne lim gis baaxut.
Sëñ bi, am na loo xam te waxagoo ko de.
Bari na, bari na dayam yoo xam ne doo ko ñemee wax sax, ndax suñu réew mi moom.
Loo génnaale ci xalwa bi?
Loolu waa ji doon wax naan réew maa ngi mel ne lido, ku wax rek ñu jàpp, ku génn ñu jàpp. Fi mu ne da ngay dem ba dootoo mën a wax ci dara. Man ndax jamono jii ñu nekk dafa xoromu. Ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ, am nañ droit am luñ gis ci réew mi wax nit ñi ñu def sarax, am droit am luñ gis ci réew mi wax nit ñu wattandiku, am droit am ñu gis luñ gis mu baax ci réew mi ñu wax ko nit ñi, ndax ay carte d'identité sénégalais lañ yor. Waaye nag suñu réew mi dañoo dem ba mu nekk réew moo xam ne neexatut a taxaw di wax. Xam nga bu ñu àggee ba aéroport bi, boo wàccee, boo taxawee takk bracelet Sonko ñu jàpp la. Ma ne leen.
Waaw.
Ñu bari nag côté boobu moo wax leen ci mbir Sonko.
Waaw.
Xam nga bi ñu bëgg a libéré Cheikh Bara, Lamine, toog nañ fii.
Sëñ bi, loolu bi ñuy libéré Cheikh Bara, laataa loolu bi nga ko waxee dafa mel ni sax da nga doon alerter état bi ne gis nga loo xamante ni buñ ko libéré wul.
Man leen 40 jours laa leen waxoon ne buñ ko defaatee ci kaso bi te génn wuñ ko.
Waaw.
Fitna ju rëy dañ leen dikkal. Ba ma leen ko waxee ca.
Am nañu ko jàppee woon sax ay menaces.
Waaw, ca 33e jour ba lañ ko bàyyi. Ndax ñoom am na ci côté boo xamante ne si nag du fuñ xam nañ la xew. Kon man toogoon naa fii ne la Cheikh Bara léegi ñu libéré ko.
Waaw.
Ma toogaat fii tey.
Waaw.
Nga di ma dégg.
Waaw.
Yàlla dogal mu nekk tey jii di le 12 septembre. Man ne la Sonko balaa yàgg ñu libéré ko.
Ousmane Sonko.
Waaw. Ousmane Sonko balaa yàgg nga gis ñu bàyyi ko.
Kon est-ce que du Macky Sall dafay relancer machine bi jamono jii nii pour carte politique yi mën koo dam yi?
Waaw, Macky Sall balaa yàgg dana bàyyi Sonko. Mbaa xam nga ne élection yi turu Macky Sall dañagu ci.
Sëñ bi, révélation yi ngay génne garaaw na de.
Waaw, nañ dem rek, turu Macky Sall dañagut ci élection yi. Moo tax man la Sonko dana génn te fii lañ toog ma ne la. La bu Yàlla dogalee dama laa wax ne nag ay élection gisaguma mu taxaw ci réew mi.
Waaw.
Date biñ ko jàpp fukki yoon ak nangam xool naa ko, gisuma mbooloo mu dajee di ci wote bis boobu. Mooy Ci février bi.
ci février bi.
Waaye man la élection heure bu demee ba am ci réew mi.
Waaw.
Urne boo dugg da nga ca fekk photo Ousmane Sonko. Waaw.
Macky Sall nag.
Aw turam daal waxuma dana bokk wala bokkul, waaye dama ne leen aw turam dañagul.
Même bu bokkul daal dina ci def dugal loxoom.
Waaw, aw turam de dañagul ci élection yi moom, mi ngi ci, mi ngi loxoom a ngi ci biir. Damaa xamul nag ndax dana dugal ay tànk moom déet comme ni mu ko naree, waaye daal am na loo xam ne wax ko day ci de waaye daal li ma bëgg a wax mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi amaat ci réew mi.
Waaw.
Ñoo ngi juum de. Ousmane Sonko ci biddiwam nii mu taxawee.
Waaw.
Ci ku xam xam-xamu biddiw.
Waaw.
Mbiram tasagut, mbiram yàqugut. Waaw, loolu maa la ko wax de.
Waaye ki nga xamante ni jamono ji ñëpp dañ koo joxoñ baaraam, donte ko génn na jéggaluwaat ci sénégalais yi, waaye dañ naan du guléet mu koy def. Njëkkoon naa génn wax sénégalais yëpp dar seen gémmiñ, mu génn jéggalu delluwaat ci, muy Ahmed Cissé.
Waaw, xam nga Ahmed da moom dafa am nu muy doxee ci di philo, ci affaire philosophe di théorie nit ñi. Waaye loolu nag maa ngi koy wax ne ko bu mu ko jëmaleeti ci alxuraan ak borom bi ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yooyu dafa nekk suñ ay symbole yoo xam ne ñun amuñu lu dul loolu. Jamono ji tamit nag comme daa jéggalu, ñun liñ naroon yépp teg nañ ko ci suuf. Ndax association sëñ daara yi am nañu waxtaanoon, am na yuñ naroon daal, sëriñ seet am na ci ay, waaye dafa am loo xam ne ci lislaam ab jullit bu waxoon lu ñaaw suñ borom, wax lu ñaaw alxuraan, xam nga nuñ ko war a njëkk a def?
Waaw.
Dañ koy wax ba mu ñëw.
Waaw.
Ñu tuubloo ko.
Bu bañee, ñu rey ko. Su nangoo tuub ga te fas yéene dootu ko wax te ne dootu ca dellu, kooku nag dañ ko war a jéggal. Moo tax fi mu nekk nii, gannaaw tuub nag ci lislaam moom, dañ ko maanaam jéggal ko rek a war. Man nag jéggal naa ko moom. Waaw, ndax ab jullit saa bu tuubee wax ne dootuma ko def, dootuma ci dellu, réccu naa ko sama xol, réccu ko ci sama làmmiñ, waaw, kooku dañ ko war a jéggal nag. Ñun li ñu tooñ Yàlla moo ëpp di. Ñun dañu tooñ borom bi mu dëkkee dañuy jéggal. Te Yàlla fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Kon bu jéggaloo rek dañ koy jéggal, waaye dañ koy wax ne ko Ahmad, bii mooy dernier chance bi. Gis nga wax ju ñaaw boo amaatee jëm ci Yàlla wala ci téere bi wala ci sëriñ si, ah, du demee nii de. Ah, am na ñoo xam nag duñ wàcc di gàddu yat wala di nangam wala affaire yooyu, waaye ah, yaakaar naa su boobaa bu ko defatee day ànd laa bureem yooyu muy jaay. Ah, dana ko diwoo ba sonn te du yëngu de. Waaw, moom loolu am na de. Ah, loolu am na de.
Mais sëñ bi, naka nga gisee màggal gi, mumbaay beeg rumbaay bi? Touba def nañ fi 45 milliards, Touba génn tooy xepp taa. Na nga gisee màggal gi ren?
Waaw, comme gan ñi dañ may xaar sax, man xam naa foofu laay daanelee. Côté bi ma ci ñëwee rek mooy ci wàllum ndox mi, ndax ndox mi bari na ci dëkk bi lool. Waaye nag màggal moom lum metti metti, lum xat-xat-xat, lum taw taw, lum lëndëm lëndëm day neex. Te ndax metti di murid yi duñ ko yëg. Ndax la tax mooy borom màggal gi fam ne woon, ku xalaat metti yooyu doo ko yëg. Waaye nag jamono day tox am lu Sëñ Tuubaa ñaan ci ay xéewal ci dëkkam bii. Kon loolu war nañ ko mën a gis bu baax a baax. Gan ñi bu ñuy war nañ ko mën a gis ci dëkkam bi. Dégg naa rek ñu naan Macky Sall 45 milliards la def ci dëkk bi. Man sax waxuma ci Macky Sall def na fi 45 milliards wala def ko, waaye man li ma wax mooy dafa am projet bu taxawoon fii ci Touba, ñu tudde ko Touba ca kanam. Loolu luñ lii may wax ni lu mat a bàyyi xel la. Gis nga xaalis boobu bañ ko dajalee ba noppi, damay wax ne daa mel ne njuumte daf caa am.
Ci Touba ca kanam nga njuumte.
Ah waaw, man murid yëpp bokk ci Touba ca kanam, man murid laa di. Booy wër mu boo doon rayu murid, boo ma jéggee keneen koo rayaat du murid.
Ndeysaan.
Waaw, boo ma njëkkee ray nag, keneen koo rayaat murid la. Ah, ndax man murid laa man. Dégg nga? Booba biñ dajalee xaalis ba noppi, waruñu woon a woo ay gaay ñu yor ay peel, ñu naan leen gas leen fii. Buñ toogee ba càgg ñu ne am na Baay Faal bu dugg ci pax ma faatu na, ñu jë nangam. Déedéet, yooyu defarut tali. Booba biñ dajalee xaalis ba noppi, dañoo waroon a wut autorisation ci njiitum réew mi, dem ba Siin wut fa ñoo xamante ne si defar tali dong mooy seen mbir. Buñ ñëwee, loo bëgg ci assainissement, danañ la wax loo xamante ni si boo leen ko joxee ñu defaral la ko. Te xanaa ñun bañ daree dajale ba tey, ba lu gàtt gàtt buñ amul 100 milliards am nañ 50. Te 50 milliards buñ ko defoon ci dëkk bi ci ay Chinois ñu jox leen ko pour ñu defaral ñu tali yi. Tali yi fi Chinois yi defaroon ba tey fi mu nekk nii yi ci yàqu bëriwut. Waaye fi mu ne tali yi nga xam ne ay nangam ak sàngam la, yëpp a yàqu. Heure bu màggal jub see, balaa bu desee 2 mois, mbedd yëpp la ñuy baaree ji defar ak defaraat, te balaa déwén loolu da nga ko defaraat, ndax bu nawet bi jotee mu yàqu. Kon yooyu li ñu waroon def mooy jël xaalis boobu dem ba bitim réew, wut fa ñoo xamante ni si defar tali dong mooy seen métier, ñu jox leen xaalis bi ñu defaral ñu ko. Su boobaa canal yu ndaw yi nga xam ne dañuy jeg sa naan fatt naag na ko bàyyi faali sécurité ak yooyu, su boobaa du ci am. Xam nga su boobaa lan mooy am? Canal yi fii am nganday canal lay doon yoo xamante ni si duñ ko sax yóbbu ci bassin Kër Ñang bi wala bassin Daaru Manaan bi, ñu naan bassin ba toj naag mbënn ma foofa nangam ak yu ma xamul. Gis nga yooyu buñ ko wattandiku wut ci waa Maroc nee ñu def am suuf su yëngu, ñun ci la ñu mujj, te loolu war nañ koo mën a daw. Su boobaa teen yiñ la koy defaral dañ la koy génneel ba xel koom. Tey xoolal ku mel ne sëñ Cheikh Saliou nim nangoo bay ndox moom, buñ ko mayoon kon mu bay noor ak nawet. Ah, buñ ko bu boobaa teen bi dañ koy yóbbu, canal yi ñu koy defal day mën a dem ba xel koom. Gis nga ndox mi, Yàlla wàccewu ko fi rek pour ndox mi ngiis noonu dem noonu de. Yàlla déedéet, Yàlla dafa wàcce ndox mi pour ñu jariñoo ko. Ndox mi di fi taa, Yàlla daf ko wàcce pour ñu jariñoo ko. Ndox mii nag fi mu nekk nii ci jëmmam, ndox mii ci jëmmam mooy ndox mi nga xam ne waroon nañ ci man di bay noor. Waaye yaa ulil albaab, borom xel yi la Yàlla waxal. Kon loolu man maa ngi ciy lancé. Man nag balaa meew ma kenn, mais dama ne ñun murid yi nangu nañoo joxe, waaye ñun li ñuy joxe ngir Yàlla, buñ koy def ci ay pësteef, maanaam buñ ko joxee ba noppi, buñ ko liggéey liggéeyu pësteef, mais nañ ko liggéey liggéeyu xel, jël ñi ko yelloo ñu jox leen ko bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm.
Waaye balaa ngaa tëj, sëñ bi, gis nañ nga doon murit dëgg-dëgg, màggal fi sa kër, màggal gu civilisé, màggal gu ñëpp gis seen bopp. Waaye ñu gis màggal gi am na ñeneen ñoo xamante ni dañ ko mel ni ormay màggal gi daal dañ ko dafa des.
Waa, xam naa bu dee ku mel ne sëñ Mara Niass, comme maa ngi dégg sax ñu bari di ci wax ak di ma yónnee.
Bëri na ci morom.
Vidéo yi.
Dañ ko singili rek.
Waaye nag man côté boobu, xam nga day am côté boo xamante ne si ku xam ci ak murit fa mu tàmbalee, xam ba fii mu yegg si, te xam ne tëgg moom jëlee ko ci yoonu murit lu jafe la. Tëgg. Jëlee ko ci yoonu, ndax ñu koy teree koy def di. Tëgg ci jëmmam. Këru murit goo dem ci yoon wi, am nañ ca bis boo xam ne buñ ci àggee dañuy tëgg. Wala kon néewaana nga dem ci këru murit te doo ko ci fekk. Murit yi koy def ñoo ëpp yi ko dul def. Kon loolu du fi neex a jëlee. Ñun waa Daaru Xuddoos tey boo demee suñ waa kër yi waa Daaru Xuddoos sañ dañuy tëgg. Baay Faal yi dañuy tëgg. Waa kër sëñ Daaru Asan Njaay dañuy tëgg. Kon day am loo xamante ne si intention bi moo am solo. Li nga xam ne nit ki daf koo def ngir sant boroomam. Tëgg du kii sax ci yoonu ci lislaam. Saxaaba yi bi yonente bi di ñëw Madina ay tabala lañ yor di ko tëgg. Yooyu mooy cosaan li mooy dox ba tey. Waaye nag kon moom dafa bég. Day feeñal mbégteem rek. Ñoo ngi koy nuyu bu baax nag di ko.
Ah sëñ bi, gars yi dañuy suus ci tëgg gi de.
Ah déedéet, bu dee yooyu nag man waxuma ko moom. Yoonu Yoonu murid daal dañoo am seen tëggi bopp.
tabala gi nga wax.
Ay gaajo. Yooyu tëggi murid yi la moom. Yooyu tëggum maanaam sant la goo xamante ne si yàgg na fi.
Xeeti dukkat yeeg yooyu.
Waaw, ak xeeti dukkat yeeg yooyu. Wër baas yooyu moom moo ki, waaye nag yooyu ñu ay suus ak ay nangam ak yooyu moom na topp fële. Waaw, yooyu moom waxuma ko waa.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, di gërëm ñi nga xamante ne si maanaam ni ma ko waxee ci tàmbali gi, sama kër wax dëgg Yàlla màggal boo fi ñëwoon sa yaram day daw. Ñi nga xam ne xam-xam rek ñu boole, wax dëgg Yàlla ñu jël seen ay alal di ma ko jox.
Ak seede yi tamit.
Wallaay lancim di jël seen Defar seen ay photo, ñoom ñëpp ñëw, ku ci nekk ñëw di taxaw, yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam, sëñ bi bu ma amoon nangam.
ak sant yi.
Damaa dem ba man ci sama jëmmi bopp damaa rus, damaa xam ne li ma nit ñi jàppe man jàppe ma leen ko. Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ku wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen jaajëfal nag sëñ Lamine, ndax gis nañ coono yi ngeen di daj ci ñun, ndax bi ñuy bëgg a màggal woo ngeen ñu ay yoon fekk ci ay xalwa yu ñëwoon, waaye loolu rek moo sababoon ñàkk ge jot. Noo ngi koy jégalu bu baax a baax nag. Looloo waral itam géej gee génn, géej gee toog fii di wax, waaye du suñ coobare, waaye day am liggéeyu jàmbur yoo xamante ni si boo ci nekkee da ngay bëgg ña ngi ko séqal mën a kontaan, ndax damay bëgg fii ma toog ku ma gis ba seetaan ma sant la, sant ma, sant ki jël vidéo bi. Moo tax man saa dama laa wax ne aajo yi nit du ma ko tànqamlu, te aajo yi saa bu baree ci man rek damay daal di jël ñoom ñëpp na xamal leen ne bis heure sàngam bu ne man ngeen maa dégg, waaye lu dul heure sàngam na xam leen ne damay nekk ci liggéey bi te ci seenub liggéey rek laa nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fa la ñuy jaare itam daaneel, ndax temps bi mu mayoon sax moom ci jëmmam dañ koo weesu, waaye xam ngeen ne sëñ Cheikhouna sama diggante ak moom su ma ko ñaanee rek faw mu may ma ko, ndax tamit njariñ lu bari, waaye yaakaar gi nga xamante ni yaakaar nañ ko, soxla yu bari buñ ko amee dañ ñëw wékk ko, ndax xam nañ ni bu ci jubloo rek jublu na ci, waaye bu paree rek pare na. Moo tax cant yeeg ngërëm yëpp dañ koy delloowaat ci kawam, xam ni moom dong la. Léegi léeg-léeg sax ma dem ba su ma ko woowee jotuma ko, damay mel ni sax lu xaw a dérangé wu, lu xaw a mer, waaye su ma delloowaatee sama xel damay xam ni ci yitte dong la nekk, waaye yitte yi dafay bari ba compréhension rek moo ci mën a topp. Fa la ñuy jaar tamit jaajëfal ko, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.